Fatou, merci beaucoup pour la tenue.
Merci beaucoup Fatou pour la tenue. Comme ni ko Mané waxee, affaire Pape Cheikh Diallo la ñuy waxtaanee. 88e interpellation, l'identité du marabout proche des lutteurs arrêtés, nous dit Seneweb.
Waaw, si mbirum Pape Cheikh Diallo nga xamante ni nag mbir moom mu ngi wéy di daal di continuer di am ay suspect. Jamono ji nag ñu ngi toll si li nga xamante mooy 88 ay nit yi nga xamante ni daal nañ leen di teg loxo si bu ñu toppee li nga xamante ni moom mooy exécution délégation judiciaire bi nga xamante ne juge instruction bu premier cabinet bu Pikine, bu tribunal de grande instance bu Pikine Guédiawaye ak brigade de compagnie bu gendarmerie bu Kër Massar, ñoom nag ñoo lëkkaloo di liggéey si boobu lay mbir nga xamante ni mbirum acte contre nature la, si mbirum homosexualité bi nga xamante ni ñu ngi koy daal di amal jamono ji nag. Si démb si jeudi bi am nañu si lu toll, bu ñu xayma lañ jotoon am ak lañ jot a jàpp yëpp yëpp, day toll si 88 arrestation si li nga xamante ne moom mooy mbirum Pape Cheikh Diallo, comme nañ koy dàqantalee. Ouzin nag, mbir mi nga xamante ne moom moo ci am mooy ginnaaw information yi nga xamante ne suñu confrère joxe woon nañ ko, ñuy waa 2AS Média, si sëriñ ba nga xamante ne dafa jege loolu li nga xamante ne moom mooy mbëru làmb yi. Moom nag yoon daal dina koy teg loxo, précisément nag les gendarmes. Bu ñu sukkandikoo nag si suñuy source, ñu ngi ñuy xamal ni rek moom mu ngi wuyoo si turu ki nga xamante ni moom mooy Cheikh Babacar Sow, moom mi nga xamante ne day faral def ay ñaan, ay sangat. En terme plus simple mooy si làmb ji nga xamante ne moom la ñuy nekk ñun Sénégal, ñu ngi koy woowee li nga xamante ne moom mooy wàllum sangu yeeg, comme ni ñu koy waxee.
Mooy yoroon kii yi daal, mystique bi daal, bain mystique yi daal moo ko
yoroon. Am na ñu koy waxee si wolof, ñu naan moom moo yor li nga xamante mooy cumukaay. Voilà, cumukaay yooyu nag, moom mi nga xamante mooy Cheikh Babacar Sow, moom moo ko faral di yor si banlieue bi, lu jëm Pikine, Guédiawaye, Yëmbal.
Mbëru banlieue bi daal moo doon gérer seen mystique yi.
Voilà, ñenn ñi, du ñëpp, mais ñenn Moom mooy faral di gérer li nga xamante ne moom mooy seen cumukaay.
ñi. Ñenn ñi.
Léegi nag suspect bi moom Babacar, Cheikh Babacar Sow, mettre nañ ko li nga xamante ne mooy placé nañ ko en garde à vue si li nga xamante ni rek moom mooy avis du juge bi nga xamante moom moo nekk tribunal de grande instance bu Pikine Guédiawaye. Moom moomu nag di Babacar Sow, jamono ji yoon daan na koy teg loxo, ndax nag bëri na ay sëriñ ya nga xamante ne teg nañ leen loxo si mbirum làmb, si mbirum góor jigéen yi nga xamante ne ay suspect lañu. Moom nag moo féetewee si ñi nga xamante ne ñoom ñoo yor ñenn ñi si cumukaayu yenn mbër yi. Jamono ji nag Saliou Dicko ba tey le procureur mu ngi woy nag, Ouzin, di topp évolution dossier boobule et que tamit yeneen arrestation mun nañ see tàbbi. En tout cas boo gisee li nga xamante ne moom moo lañ fi rek daal di yëkkati comme Cheikh Babacar Sow, nekk ki nga xamante ni rek moom mooy ab benn ñaankat sëriñ ba nga xamante ne dafa féetewoo si mbër yi, di yor ñenn ñi si banlieue bi seen cumukaay lu jëm si Pikine, Guédiawaye, Parcelles, Diamaguène, Yëmbal ak Thiaroye. Zone boobu noonu am na si ay mbër yi nga xamante ne moom mooy yor seen cumukaay. Moom nag bokk na ci suspect ya nga xamante ne rek dañoo laale si mbirum acte contre nature yi nga xamante ne yoon jamono ji da koy daal di tere, Ouzin.
Voilà, yoon daal di koy tere, mais moom tamit doy na waar ah. Moom ah, mais kii xëpp gàllaaj ay mbër. Ñu fàttali leen waaye.
Sëriñ si kii nañ de. Sëriñ si bëri nañ ci de. Barki démb jàpp nañ ci kenn. Mbàkke Mbàkke bi. Tey ñu ñëwaat jàppaat si keneen. Amoon na keneen aussi ku ñu jàppoon ne moom tamit sëriñ la, dafay dox ci wàllum ay ñaan ak yooyu noonu. Ah, li mu sëriñ yaa ngi bëgg a bëri. Xam nga dañ fee waxoon ne statut li nga xamante ni moom mooy journaliste yi si côté média bi ñu bëri, lim baa ngi bëri. Ñu ñëw si côté styliste yi, ñoo jël raw gàddu gi. Ñu ñëwaat tey si li nga xamante ne moom mooy sëriñ si. Yaakaar naa ne bu ñu continuer nii si côté sëriñ si, ah, est-ce que ñoom duñu roppi sax ña nga xamante ñoom ñooy styliste yi? Parce que tamit chaque jour duñ toog semaine bu jot te waxuñu ne am jàpp nañ ci koo xamante ne identité am xam nañ ko et que sëriñ la wala koo xamante ne day ñaan wala dara. Donc en tout cas yéeme na, moo lay wan ne rek mbirum acte contre nature bàyyiwul benn personnalité, bàyyiwul benn côté, bàyyiwul sëriñ si, bàyyiwul ñi nga xamante ne ñoom ñooy élèves yeeg étudiants yi ak yeneen yi nga xamante moom mooy statut. En tout cas doy na waar, Ouzin. Sëriñ la daal, te sëriñ nag liñ ci xam mooy Xirtal nit ñi si diinay lislaam. Ñaanal leen, jubbanti leen. Mais nag moom mi daa dëng nag. Bu fekkente ne liñ koy jiiñ moo ko def.
Ah, mais bu ñu ko tegee ci wàllu làmb wala làmb mbiri ceddo la ah.
Làmb mbirum ceddo la moom, waaye du tee am na loo xam. Waaw, même bu dee mbirum ceddo la, ñaan li ñuy wax naan xam-xam bu ñuul la. Même bu dee xam-xam bu ñuul la, am na si ñoo xamante ne ginnaaw xam-xam bu ñuul bi am na si as tuut loo xamante ne xam nañ ko si diine. Donc loolu war na leen mën a permettre ñu mën a def lu ni mel. En tout cas mbirum sëriñ daal, foo ko déggee rek, sa xel day dem si def lu baax. Sa xel dafa war a dem si xirtal la si li nga xamante ne moom mooy diiney l'islam, wala sax xirtal la si loo xamante ne mooy si njub. Waaye nag bu ñu xasee ba dégg lii day doy waar, donte nag comme ni nga ko waxee, mbirum ceddo la, mbirum xam-xam bu ñuul la, mais en tout cas tant que ñu ngi naan marabu rek, xel yi yëpp day dem si koo xamante ne nit ku baax la war a doon. Moo tax nag dafay xaw a daal doy waar nag.
Waaw, ñu fàttali ni teg loxo bi ci mbiri Pape Cheikh Diallo lu concerné. Mbiri Pape Cheikh Diallo moom nag, kan la ci doon jëflanteel, loolu dinañ ko xam du ñàkk ci kanam.
Effectivement, dinañ
waaye dafa mel ne waaw, parce que dafa mel ne marabu Mbàkke Mbàkke bi ñuy wax, ñuy gën a gëstu information bi, ñuy dégg ni dañu ko daal di bàyyi mu ndëkkandiku su mais inculpé ko li nga xamante ni mooy acte contre nature. Di xibaar boo xamante ni dinañ ko daal di toppandi. Ndax moom tamit dafa am kenn si ñoom koo xamante ni voilà moo ko tudd, moo ko tuumaal si ñi nga xamante ni ñoom la ñu tegoon loxo, ñu dem jëli ko këram moom tamit fi nga xamante ni moom mooy Touba. Même marabout bi sax ñuy dégg ci information, moom tamit dañu ko daal di jëli këram, voiture banalisée. Ñooy faral di def liggéey bu am solo boobu nga xamante ni Saliou Dicko moom mooy di leen ko daal di sant. Ah maa ne ah doy na waar bu ñu demee ba affaire yaa ngay dugg di gën a jege, dugg mi ngi dugg secteur, parce que annoncé woon nañ fi aussi ni am na benn mbër, te ñi ko annoncé woon mooy waa 2A, ñoom am na ay dara, ñoom ñoo annoncé démb ni ki nga xamante ni moom mooy mara bi, marabu bi xaritu mbër bi la, maanaam mbër lay sang ay gàllaaj. Léegi nag Waaw, bu ñu toppee scène bi, est-ce que du ñu laal mbër nga yaakaar?
Bu ñu doon tuumaal wala. Ah, en tout cas mbër ba de tooñ nañ Eumeu Sène de. Ba ñu waxee mbër rek, nit ñi naan Eumeu Sène, Eumeu Sène, Eumeu Sène. Gis nga dernière sortie bu mu def, jooy na de. Affaire bi metti na ko, mënu sax génn si gi xool ni parce que tuuma dafa metti. Plainte sax waxoon na kenn da koy def et tout. En tout cas bu fekkente ne daal kii dafa jege mbëri, mbër boobu ñuy tuumaal di ko wax naan kat ni dafa bokk ci suspect yi nga xamante dañuy def mbirum acte contre nature bi ñuy tere, mën nañoo yóbbu ci mbër boobu ñu xam kan la. Mais Yàlla bu surprise am rek.
Dana waar.
Loolu rek la ñuy ñaan, Yàlla bu surprise am fi mu ne nii.
Dañuy ragal si marabu lutteur bi dem tudd ay nit.
Mën na tudd lutteur ba di.
Waaw, mënum tudd lutteur wax nga dëgg de.
Mën na ko tudd. Marabu lutteur la. Yaa yor ci mukaayu mbër yi. Mbër yooyu noonu, ah, mën na la yóbbu.
Te mbir mi ñu ngi ciy tudd mbër.
Mbër, waaw, moo tax ma ne la marabu boobu noonu mën nañoo yóbbu sa mbër ma.
Waaw.
Ndax ñëpp yëpp même secteur la.
Ñu ko toppee daal mën nañu
la rek. Ah, est-ce que ça duñu yóbbu sax si beneen, si ñeneen ña nga xamante ne ñoo nekk si mbirum làmb tamit? Loolu yëpp mën naa nekk de, ndax secteur bi si nekk mën na la yóbbu si keneen koo xamante ne mi ngi si même secteur bi di def lu ni mel. Yaa ngi fàtte port. Kenn ki ñu jàpp port di def mbirum facturation yi. Moom tamit dafa tudd, xam nga, keneen ki. Ñoom ñaa ñëpp port la ñuy nekk. Loolu yëpp da say mën a am nag. Artistes yi, ñu ngi wax mbirum artiste, jàpp nañ benn artiste, mbir maa ngay war di continuer. Banquier ba mboromu banquier am en même temps. Gis nga loolu noonu, boo ko analyser rek da ngay xam ne tey jii nii bu fekkee am na mbër bu ci bokk, tôt ou tard kon kooku léegi mu wàcc de. Te xam na boppam bu fekkente ne am na.
Na waajal boppam daal, ki nga xamante ne mooy jëflanteeg marabu boobu ba koy sagg gàllaaj, bu dee mbër la, na waajal boppam. Mais kan carrément moo ko si tudd, loolu du ñàkk dinañ ko.
Yàlla bu surprise am rek.
Yow daal maanaam dafa mel na nga xam loo da nga xam lu ñu xamul, mais ñëw ko wax. Li ñaan li ma xam du ma ko wax, mais ku ma waxal ma jël.
Yàlla bu surprise am en tout cas.
Yuuxu daal na la jóg daal fu ñu ko
foogeewul, parce que nag dafa nekk
ah banlieue ba la de, te au départ on banlieue ba la, te au départ on nous disait que ni mbër bi nga xamante ni Voilà, mbër bi nga xamante ni
banlieue bi la nekk. ma ne la nag surprise, ah, nañ moytu mu am rek. Moo tax Yàlla baax na.
Way, mi ngi noonu, ki nga xamante ni daal moom mooy mbir mi nga xamante ni doy na waar. Donc xam naa du ñàkk dinañ ci daal di ñëwaat ci li nga xamante ni moom mooy xibaar yi. Voilà, maanaam ñu dem ci beneen ponk boo xamante ni dafay concerné wala laal ci wàllu xew-xewu jamono, tubaab bi naan ko fait divers Saly.